Lan ngeen xalaat ci bu fekkente ni bii nee nañu Barthélémy Dias listam ba mu jiite woon hors-jeu, maanaam génne nañu ko? Du nekk nag loo xam ne lu bees la, du nekk itam loo xam day mel ni dënnu bu daanu ci kaw Sénégalais yi, parce que nag ñu ngi fàttaliku liste coalition Yewwi Askan Wi te Ousmane Sonko jiite woon ko ci atam, dañ ko yóbbu mu forclos. Liste bi nga xam ni moo ci topp, suppléant bi moo demoon. Gis ngeen ni ñu jàll ak taux bi nga xam ne am nañu ko. Donc bu fekkente ni bi am na, dina doon lu doy waar, dina doon lu metti itam ci boobule coalition nga xam ni moom la ñuy wax coalition Sàmm Sa Kàddu. En tout cas, lu jëm ci wàllu élection yooyu, ki nga xamante ni bii mooy El Hadj Malick Ndiaye, El Hadj Malick Ndiaye, ministre bi lu jëm ci wàllu transport, xam ngeen ni moom jàmbaar la lool ci wàllu politique. Mais boo demee ci yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour, ci diwaanu Linguère, El Hadj Malick Ndiaye et la bataille du Jolof, le rêve di Buurba Jolof. Yéenekaay bi ni piège bu Samba Ndiobène Ka ca Daara, Aly Ngouille Ndiaye nga xam ni itam dafa abstenir pour Pastef. Aly Ngouille Ndiaye vote pour Pastef. Du loolu mun naa gën a dal xelu El Hadj Malick Ndiaye ngir mu gagner élection législative yi, parce que bokk na ci ténor yi nga xam ni muy ponkal yi nekk ci Pastef yi nga xam ni ñoom ñoo jiite seen liste départementale ci élection législative yi. Démb rek maa ngi dégg sama confrère Moustapha Diop di def jàngat bu mel noonu, di poser ay questions ni kan moo am courage, kan moo am fulla, kan moo am fitu affronter yeneen liste yi ci département yi. Mu gis ni moom force bi nekk ci Pastef tax na ay kàngaam yu bari yu nekk ci Pastef tey dañu am courage dem ci département yi pour jiite seen ay liste départementale. Te boo demee ci yeneen coalition yi, ñu bari dañuy xat-xatloo ci liste nationale. Liñ ci mën a dégg mooy kon liggéeyuñu ci seen diiwaan lu leen permettre ñu mën a dem ci ay liste départementale. Amuñu base politique bu leen permettre ñu ñemee dem ci ay liste départementale. Kon El Hadj Malick Ndiaye, courage bi mu am dem ci liste départementale ci gouvernement bu bees ngir affronter Samba Ndiobène Ka, affronter Aly Ngouille Ndiaye, affronter yeneen i kàngaam, dafay wane ni kon Pastef am nañu courage te xam nañu liggéey yi nga xamante ni bii liggéey nañu ko ci wàllu politique ci waajal li nga xam ni mooy élection législative yi. Mu mën a nekk li nga xam ni mooy guerre bu méttee métti, guerre bu métti ci élection législative yi. En tout cas, Ousmane Sonko moom réclame les résultats des ministres. Nee na ministres yi daal, na ngeen ma jox ay résultats ci li nga xam ne mooy évaluation des priorités. Ginnaaw bi ñu leen takkalee ay ndomba tànk, jox leen ay jumtukaay ak ay moyens pour ngeen dem liggéey, na ngeen ma jox ay résultats le plus rapidement possible, parce que dañ ñoo yónni yàkkamtiñu. Ba tey ci yéenekaay bi nee nañu ci conseil des ministres am nañu matuwaay bu bees bu ñu jël ci pèlerinage à la Mecque. Mamadou Gaye, nouveau délégué général. Mamadou Gaye, Mamadou Gaye, nouveau délégué général. En tout cas, beneen xët bu bees la. Xam naa ni loolu dinaa ko jagleel benn vidéo spéciale ngir pèlerinage à la Mecque. Moom bu amee kilifa gu bees, dina am charge yu am solo yu koy xaar ci yokkute gi nga xam ne bëgg nañ ko ci wàllu pèlerinage à la Mecque. Mais ñu wax ba tey ci li doon ay xibaar dominé, dafa am ay détournement, ay chèques yu ñu falsifié, ay cachet yu ñu falsifié, ay signature, ay jalgati yu taqoog ay détournement yu mag ci trésor public. Xam ngeen ni yéenekaay bi di Libération mu ngi ci wax toujours. Mu ni agent trésor Mansour Kane nga xam ni moom moo doon confectionné benn faux cachet ngir ñu mën cee jaar pour sàcc xaalis bu takku ci trésor public.
Ba noppi imiter li nga xam ne mooy signature payeur général. Nguuru Macky Sall lu ne xewoon na fi. Benn agent au trésor bu tudd Mansour Kane qui avait confectionné un faux cachet, cachet boo xamante ni bi mooy cachet payeur bi, en même temps imiter signature am pour di mën a détourner alalu askan wi. Ay milliards la ñu wax ni jalgati nañu ko ci trésor public. Lu doy waar loo xamante ni bii dina jafe lijjanti. Enquête bi li muy def ci ay révélation jéggi na dayoo. Liñ ci sàcc ci xaalis ànd ci ak transitaire bi tudd Malle Seck, nga xam ni dafa jotoon via intermédiaire wu benn chèque bu ñu falsifié lu toll ci 400 millions francs CFA, 400 millions yu dem ci transitaire boobu ci benn chèque bu ñu falsifié, mu doon lu doy waar. Te xam ngeen ni loolu bu fekkente ni bii alalu askan bi la ñuy foyee ci pomoomu ci nguuru Macky Sall, sans compter li nga xam ne mooy détournement yi amoon, toujours dafay dëggal li ma leen wax ni Macky Sall dafay bàyyi am réew mu fënax, ay nit yuy jalgati, ay nit yuy sàcc alalu askan wi, ay nit yuy détourner alalu askan wi, ay nit yuy def maa tey, ay nit yoo xam ni amuñu benn yoon yërmande ci li dox seen diggante ak askan bi, am courage, am fit di falsifier ay cachet ak ay signature, di bind ay chèques yoo xam ni moomuñu ko ngir détourner alalu askan wi. Lu graaw loo xam ni kenn mënu ko imaginer. Loolu mooy li tax am na déjà ñoo xam ne teg nañu leen ci loxo, te agent bi tudd Mansour Kane moom tax na ripp ci wàll boobu. Am réew nag bu fekkente ni bii ñi ko jiite dañuy jalgati alalu askan wi, ñi nekk ci place yi nga xam ni ci la alalu askan wi nekk am capacité, am man-man di détourner alalu askan wi, ñu xam ni y a problème, ñu xam ni y a problème. Foofu lañ toll. Kon gouvernement bi lii xew trésor public, bu ñu defee benn conférence de presse di wax ni am na ay nit yoo xam ni dañu nekkoon ci nguur gi doon leb alal ci turu Sénégal ndax seen takkatal ndomba tànk, te xaalis bi ñu jox Sénégal ñu jël ko rawale ko faneen, jëfandikoo ko naneen, dafay wane ni loolu dëgg la. Ku am fitu jalgati alalu askan wi, nguur tax ngay falsifier ay cachet ak ay signature, dafay wane ni capable nga lu weesu loolu. Encore une fois maa ngi fàttali sama mbokk yi bi ñuy xëy, jafe-jafe yu ndaw yi ñu am ci yoon bi ak taw bi moo tax ñu mujj defal leen benn live boo xam ne dañ ciy ànd ak yéen pour quelques minutes pour jox leen ay information yoo xam ni moom ngeen di xaar chaque jour ci seen émission Mbaa Jàmm Ngeen Fanaane. Loolu mooy li tax ñu àndandoo ak yéen pour informer wu ci li nga xam ni mooy actualité tey jii, ndax ëpp na ñu toog wax dëgg Yàlla benn fan te duñu leen jox ay information pour ngeen gën a comprendre Sénégal, ñi ko jiite nan lañu ko jiite woon. Parce que nee naa leen fii ak 3 ans, fii ak 3 at suñu kanam, bu ñuy wax njombe yi fi nguuru Macky Sall def duñ ko mës a jeexal. Fii ak 3 at laa la wax de, ñu xëy toujours di wax ci njombe yi fi nguuru Macky Sall def duñ ko mës a jeexal. Lépp ci turu Sénégal ba noppi xaalis ba nga jëfandikoo ko te xamuñu ni nga ko jëfandikoowee. Kon bu ñu nee am na ay agents yu trésor public yu doon falsifier ay cachet ak ay signature ngir détourner ay xaalis, loolu du doon mbetteel. Sans compter ay dettes intérieures yi nga xam ni ay entreprise ñoo gagné ay marché, liggéey ba noppi kenn fayu leen, ñu mujj fay tëj seeni ay entreprise. Sans compter ay entreprise yu féete ak gouvernement bu Sénégal gagné ay marché, exécuté wuñu tous ca marché ba et ñu fay leen xaalisu askan wi. Démb wala ci conférence de presse barke démb bu waa Pastef, dégg nga ministre El Hadji Malick Ndiaye def na ci ay révélation yu doy waar ci ñoo xam ni sax mujj nañoo daw génn Sénégal ba noppi naan neel seen ministre bi na ma bàyyi te may ma jàmm. Kenn jàpp leen, yéen a sàcc alalu askan wi, foog ñu topp leen. Réduction des comptes.
Reddition des comptes, yéenekaay bii di L'Observateur daf ci bind lu doy waar: ces ministres de Macky Sall vers la prison. Ay ministres yoo xamante ni bi dañu nekkoon ci nguuru Macky Sall di jéem a góor góorlu pour ñu élire leen ay député, pour ñu mën a génn ci machine bi leen topp, ndax li ñu sàcc alalu askan wi, pour jéem a am xëy na dossier bu yeex ci Haute Cour de justice wala yu mel noone. Tax ñun ñëpp ñu ngi précipité pour jéem a nekk ay député à l'Assemblée nationale. Dañoo fàtte ni xëy na levée immunité parlementaire am na, parce que bu levée immunité parlementaire amee, boo nekkee député itam te ñu war laa topp ci wàllu yoon, dañu lay topp. Jalgati gi ñuy jalgati alalu askan wi mënta yombee noonu. Kenn mënu leen bàyyi ñuy caxat caxatee alalu askan wi après mu jàll noonu pour bëlëfe nit ñi. Tax ñu naan Macky Sall day ñëw bokk ci élection yi, Macky Sall day ñëw jiite liste. Moo tax sama nattangoo Cheikh Ousmane Touré, kàddu gi muy wax te ma méngoo ci ak moom toujours, mooy Macky Sall day pëndal rek, mais noppeegul sax pour ñëw Sénégal, parce que xam na lan moo koy xaar Sénégal, xam na lan ci ay njombe lay def, xam na lan ci ay musiba la def moom ak ñi mu fi nekkaloon. Kon bu amee audience, bu amee audience laa wax, ak fit ak courage ñu day ñëw fii pour jiite benn liste, waa Sénégal la fi fekk, ñu ngi koy xaar. Waa Sénégal la fi fekk, ñu ngi koy xaar. Barthélémy Dias mettre en péril Anta Babacar Ngom, Youm, Déthié Fall ak ñi mu àndaloon. La jurisprudence de invalidation par le Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel, liste titulaire bu Yewwi Askan Wi, bu ñu fàttalikoo, dañ ko nasaxaloon, Ousmane Sonko ko jiite woon. Waaye dafa mel ni législative loolu nga amoon ci législative 2022, mais dafa mel ni itam loolu moo nar a dalaat kii nga xamante ni bii moo di Barthélémy Dias, parce que boo sàgganee, bu ñu ko nasaxalee ba du bokk ci élection législative yi, ñi mu yóbbaale dana bëri lool. Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, Cheikh Tidiane Youm, ñoom ñëpp du dem ci élection yi, liste ba dana gasax. Doon naa ko wax fan yële de. Xam nga sama gaay, xel du jariñ lu dul xalaat. Néewoon naa leen coalition bi ngeen jàpp ni mu ëpp doole ci élection législative yi, gëw ma ni am nañu courage dem ci élection yi. Mënuñoo nekk ay parti yu am ay récépissé, ay mouvement yu bokk ci ay élection, ay mouvement yu am expérience, nekk ay leader, muy Anta Babacar Ngom leaderu partem, Déthié Fall leaderu partem, Cheikh Tidiane Youm leaderu partem, Khalifa Sall leaderu partem, Bougane Gueye Dany leaderu partem, Thierno Bocoum leaderu partem, Pape Djibril Fall leaderu partem. Après Barthélémy Dias moo war a jiite liste Sàmm Sa Kàddu. Te Barthélémy la jooju vidéo mu ngi circulé, mu nangu li nga xam ne mooy condamnation définitive. Journaliste bi di Daouda Mine defoon ci ay explication yu leer. Bu fekkente ni bii saxal nañu condamnation définitive, non seulement parti bi nekk au pouvoir, mais même yeneen coalition yi bokk ci élection yi mun nañu attaquer Barthélémy Dias ci kanamu Conseil constitutionnel pour ñu annuler sa candidature. Bu fekkente ni bii loolu am na, te am ñoo xam ne ci jamonoy coalition Yewwi Askan Wi dañu ni woon duñu ci bokk ci wàllu melokaanu, muy couleur, ci wàllu positionnement, ci wàllu limu ay militants yu bokk ci coalition bi, tax ñu ñaxtu, tax ñu jàmbat. Et tey ci coalition bu bees bii nga xam ni moo gën a jàppandi ci ñoom, gën a disponible ci ñoom, ñu ni noppi nañu ngir jël ay place yu mujj, jël ay place yu ndadde pour permettre Barthélémy Dias mu jiite seen liste boobu. Ma ne est-ce que kon gars yi noppi woon nañu pour dem ci élection yi? Boole ci am ay parti Yoo xam ne dañoo gis ni ni ñu yablee woon pour participer ko ci biir boobule coalition, du noonee la ñu doxale participation bi ci boobule coalition. Coalition bi jiital ki nga xamante ni bi xëy na jagagul woon ci wàllu justice pour mu dem ci yooyu lay élection. Donc ñu mën a poser ay questions: est-ce que ñii noppi woon nañu pour dem ci élection yi wala det? En tout cas, yéenekaay yi samp nañu ay laaj ci ni Barthélémy Dias mettre en péril Anta Babacar Ngom, Youm, Déthié Fall ak ña ci des. Ña ci des mooy Bougane, ña ci des mooy Pape Djibril Fall, ña ci des mooy Déthié Fall, ña ci des mooy Thierno Bocoum. Ousmane Sonko dépose son mémoire de défense contre son inéligibilité voulue par Takku Wallu Sénégal. Éligible na wala déet? En tout cas, Ousmane Sonko la taxoon éligible ci élection présidentielle yi, ndax moom la yàkkal waa coalition Sàmm Sa Kàddu wala sàmm, waaw, Sàmm Sa Kàddu. En tout cas, question yi ci posé wu bari woon na lool. Moo tax yéenekaay bi di La Témoin noonu la jàngate situation boobu nga xam ni tey moo dal waa boobule coalition. Est-ce que daañu am validité? En tout cas, Conseil constitutionnel moom la mu gis, bu sukkandikoo ci jurisprudence moom, invalidation la gis, invalidation par le Conseil constitutionnel. Est-ce que nag kon daañu dem boobule coalition ci élection yi wala déet? Bu fekkee demuñu ci élection yi, lan la mën a indi ci élection yi ci Sénégal, ak ñen ñoo nar a profité wu ci bu fekkee boobule coalition demuñu? En tout cas, li ñëpp jàpp mooy du doon coalition Macky Sall, mënta nekk. Du doon coalition Amadou Ba, déedéet, mënta nekk. Loolu moom mooy li wóor. Waaw, yéenekaay bi di Enquête itam dafa dellu soit ci Barthélémy Dias, mu ni recours devant le Conseil constitutionnel, la candidature de Barthélémy Dias en danger. Thierno Bocoum annonce qu'ils sont 48 heures pour déposer leur mémoire de réponse. Dafa am ñoo xam dañu attaqué candidature Barthélémy Dias ci kanamu Conseil constitutionnel. Thierno Bocoum ni noppi nañu ngir jot lépp loo xam ni lu leen di gasaxal la pour ñu indi ci ñoom itam ay tontu. En tout cas, candidature boobu mu ngi nekk en danger. Si toutefois ñu annuler candidature boobu, ban xar kanam la mën a joxaat élection législative yi nekk ci suñu kanam? Mais yéenekaay bi ci titre bi gën a mag dafa dellu soit relation entre les présidents du Sénégal, alliance, rivalité et trahison. Alliance, rivalité et trahison, lu am solo ngi noonu. Xam nga tey bu ñu nee parti Léopold Sédar Senghor bi fi Abdou Diouf bàyyi woon, muy Parti socialiste, ak bi ñu leen daaneele l'an 2000, li nga xam ni daj nañu ko seen diggante ak Abdoulaye Wade, finalement mu comprendre leen, nekk ak ñoom nekk bu rafet ci Sénégal, mais mayu leen benn chance pour ñu am doole. Macky Sall ñëw jéem leen a may chance pour ñu amaat doole, pour ñu dekkiwaat. Mais Macky Sall moom itam lu mu mën ci bundu xataal, ci métital, teg na ko parti bi mu remplacé di PDS, ba tax mu exilé Karim Wade, génne ko Sénégal. Bi Macky Sall demee itam, nguur gi fi nekk mu ngi liggéey pour mën a nanguwaat alal ji nga xam ni nguuru Macky Sall sàccoon nañu ko. Mais kon ñi fi nekk, yëf yi concerné wu leen, muy article journal bi concerné wu leen. Mais ñi mu concerné mooy nguuru Macky Sall, Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Nu ngeen mën a imaginer waa Parti socialiste di àndaat ak waa PDS ci ay coalition, te kenn ku nekk am sa idéologie politique, ni dañuy dem ci ay élections législatives? Ñu bëgg a gëmloo Sénégal yi naïveté, naan leen politique du ëmb, day xëy wasin. Suba su nekk politique mën naa joxe beneen xar kanam. Mais loolu waxu caaxaan la. Bu fekkente ni bii waa APR mën nañu àndaat ak waa Parti démocratique sénégalais, waxu caaxaan la. Waa APR mën nañu ànd ak waa Parti socialiste, xëy na.
Mais même question bi ci ñëw mooy bu fekkee mënuñoo ànd ñoom ci seen biir, ñoom waa APR, bu fekkee mënuñoo ànd ci seen biir ñoom waa PS, bu fekkee mënuñoo ànd ci seen biir ñoom waa AFP yi composé woon coalition Benno Bokk Yaakaar mi dee, kon ñoom ci seen biir bu ñu nee day am pàcc-pàcc PDS yu ànd ak pàcc-pàccu APR, am pàcc-pàccu PS yu ànd ak pàcc-pàcc AFP ñu jàppale ci Amadou Ba, yooyu lay pàcc-pàcc mën a de ñëw àndaat ak yenn ndesitu waa Parti socialiste, ça pose problème. Moo tax yéenekaay bi posé question bu am solo: relation entre les présidents du Sénégal, alliance, rivalité et trahison. Kon ñu wóor leen ni ci biir coalition yi bari na loo xam ni mënuñu koo gëm. Ci biir coalition yi am na loo xam ni mënuñu ci ànd, parce que tey ñi nga xam ni ñoon àndoon ak Abdoulaye Wade, bu ñu joxee confiance ñi àndoon ak Macky Sall, ndax ni dañoo bëgg xeex néewal doole nguuru président Bassirou Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla caaxaan la, wax dëgg Yàlla caaxaan la.